Salaam, salaam, salaam. Waa groupe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Dañu ñëwoon doon découvrir fii nga xamante ni moom mooy maanaam fii si Cité Peul. Gis ngeen Cité Peul nu mu mel, gis ngeen faro yi, macha Allah. Fii moom yaakaar naa.
Guraaf ngeen di seen noonu si ginnaaw.
Wallaay wallaay.
Ngeen di seen noonu ci ginnaaw noonu.
Yoon moo nekk noonu, waaw.
borom Yére bu bula bu fu muy dem noonu.
Waaw.
Mooy Guraaf, waaw. Te dañu ñëwoon découvrir, xool verte Casamance bi ak nature bi, xam nga lu muy joxe. Air bu normal ngay dund fii. Xam nga fi moom, macha Allah.
Nice.
Te di aussi di ñaanal tamit waa Sénégal yëpp. Maanaam si jafe-jafe yu ñu nekkee nii, feebareeg yooyu noonu, yàlla nañuy Yàlla musal si fi feebar yooyu noonu, Yàlla musal ñu si seytaane, cat ak musiba ak balaa. Képp koo xamante ni nii feebar bi dal na la, yàlla na nga tane ak jàmm.
Amiin waay.
Ñoo xamante ni nii dalu leen, Yàlla bu ñu gisante ak moom ba ilaa yow mi din, yàlla na Yàlla saafara si ni jàngoro.
Amiin, amiin.
Wasalaam.
Waa président, loo wax?
Waaw, tarfakalla, macha Allah. Ñu ngi fii tey ci xamante ni da nga maa moom mooy Cité Peul. Soo déggee Cité Peul, moom mooy quartier sooy xool bu gën a féetoo gannaaw daal si Ziguinchor. Ñu ngi fii tey si Cité Peul. Waaw, Cité Peul soo ko déggee, bon, quartier Peul yi la. Waaw, fii mooy quartier Peul yi.
Ñoo fi
Peul yi ñoo fi gën a bëri. Waaw, du ma nekk Cité Peul tey, xam mooy lan? Cité Peul, soo fi duggee, da ngay sentir la verte Casamance. Non, da ngay sentir yaa ngi Casamance dëgg. Ndax lu tax? Xoolal niital ma, wanal ma gars yi fii nu Doo gis lu vert.
Waaw, moo nekk nii, moo nekk nii.
Da lay day wone symbole Casamance. Moo tax tey dañ ñëw fii pour fas yéene ñaanal waa Sénégal, aw addina yëpp sax laay wax, waa addina yëpp. Dañ fas yéene ñëw ñaanal leen ci feebar bi nga xamante ni da nga ma moo ëmb ñëpp, moo jaaxal ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla na ko Yàlla jëlee ci barkeb Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad
Waaw kay, ñu leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, alhamdulilah.
Waaw président, kontaan nañ si yow, di wax ni waa ànd jëli li ñu moom. Fii liñ fi découvrir bari na trop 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 trop, mais incha Allah, comme ni ma leen ko waxee rek, vidéo bu ñu fi mënti def, vidéo fu ñu mënti ànd, dañ leen di woon toujours ñun on est unique. Benn lañ, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te dañ koy sànni si groupe gi. Ñëpp xam ni ñun kat maanaam arrêté nañ répétition yi, waaye ñun ñu ngi ñëw di féexal fii suñu xol, féexal seen xol yéen itim. Kon nañu jàpp teew bàyyi mala fii lii nga xamante ne nag ñëw na fi muy musiba bii, Yàlla na ko fi Yàlla jële si barki Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Si barki Seydina Muhammad, si barki Seydina Muhammad. Jërëjëf, jërë ngeen.
Di bëggee nag waa troupe bi, fàttewuñu leen, ñoom Pa Moussa, ñoom Lucie, ñoom Fodé, ñoom Vie, ñoom Mam Fatou, ñoom Yaama, ñoom Miss, ñoom Mam Diarra, xam nga, ñoom Assoufal, ñëpp, képp ku nekk ci groupe bi daal, képp ku nekk ci groupe ànd jël li nga moom, ñu ngi lay bëggee bu baax te di la naan nag fàttewuñu leen. Waaw, c'est juste que benn tournée bu ndaw lañ nekk di def nii, mais dans 2 semaines après di ngeen ñu gis biir Ziguinchor.
Tey loolu.
Seen baaraam.
Waaye teg leen seen baaraam foofu, ñu ñëw.
Waaw.